Am beneen événement muy anniversaire événement yi fi amoon ca mars ba la ñu weesu. Muy coow li diggante woon ak Sonko, Adji Sarr ak yi demee noonu. Aussi ci semaine bi aussi ndaw si Adji Sarr moom itamit def benn sortie Le Monde, loolu tamit jur beneen coow. Donc yooyu noo ko jàngatee?
Waaw, man de daanaa wax ci événement bi. Waaye daaw mu wax ci Adji Sarr, daaw mu wax ci Sonko. Ndax loolu sama diine daf ma koo tere. Sama diine nee na bu mu wax ci Sonko ci affaire boobu, bu ma wax ci Adji Sarr ci affaire boobu. Ndax law laa sami'tumuhu qultum maa yakunu lanaa an natakallama bi hada. Sunu borom nee na ku dégg lu mel nii neel sañu ma cee wax. Bu dee événement bi nag, nan ñaan Yàlla mu bañ fi amati. Ñaan Yàlla li koy sooke bañ a amati. Waaw, nan ñaan Yàlla li xewoon 3 mars daaw, Yàlla bu mu fi amati. Lu dëgg. Li koy sooke it Yàlla bu mu amati. Ñi seen xel nekk ci génn ci mbedd mi de def ay kéem, Yàlla bu mu fi amati. Ñun jàmm rek moo ñu jëg, ndax jàmm moo jëg jaboot. Wa shukran.
Beneen xew-xew bi, c'est à l'international, mais aussi ñun muccuñu ci, muy guerre bi nga xam ne ni tàq na ci diggante Russie ak Ukraine. Vladimir Poutine bi mooy juróom-ñeenteeli fan bi mu songu Ukraine. Moom nag lu muy ñaxtu ñëpp xam nañ ko, nee na waa le monde occidental dañoo bëgg a daal néewal ko doole, ndax dañoo bëgg a jël Ukraine taf ko seen bopp, te Ukraine dafa sës ci moom rek, te bëggul ay noonam sës ci moom rek, tax mu déclenché xeex bi ne dafa bëgg a imposer statut neutre Ukraine. Coow loolu noo ko gisee?
Waaw, am na solo lool. Coow la loo xam ne ëpp naa xeeb. Ndax Union soviétique ak seen ruq-ruqaan soosu, ku ne xam na li fi daan xew. Bu ñu nee ba kii bëgg a def nii, dafa am peut-être lu ko Union européenne bëgg a def, wala lu mu ko def, wala lu mu jàpp ne loolu la. Léegi nag nañ teg taabal ji lépp ci kaw taabal ji, loolu ñuy ragal ak a def yëf, ñu wan ko ne du loolu rek, parce que ñoo bokk yëf yi. Te itam suñ ko fi taale, Yàlla tere, adduna si yëpp ñoo ko yëg, te nun fi ne taluñu troisième guerre mondiale. Du dëgg. Léegi nag Poutine dafa am ay xalaati boppam yoo xam ne moom ni mu gisee adduna si léeg-léeg du bokk noonu. Xam ngeen moo dégg ngeen la mu doon wax waa Afrique, yéen africains yi nangam nangam, baat yoo xam ni la Yàlla xam doy na. Maanaam lu ne ci bopp bi rek sañ na ko génne wax ko. Loolu nag jaar naa moytu. Niñ koy moytoo nag mooy ginnaaw dafa am lu ñu tuddee Union européenne, dafa am yeneen regroupement, dafa am yeneen G nangam, G nangam. Ñooñu ñooy daje wax lu leer naññi, loo xam ne lii dina tax muy daar ay ngànnaayam. Waaye nañuy jóg fara kii, nañu jóg fara kii, nañu jóg défendre kii, loolu du jur jàmm. Te itam noonu jàmm rek moo ñu jëkk ci àdduna si, te taluñu troisième guerre mondiale.
Troisième guerre mondiale boobu, woote jàmm boobu, parce que ñaari camp yi ku ne da ngay tengal fu mu toll.
Waaw.
Occidentaux yi ñu ngi dëgëral, Vladimir Poutine ñu ngi dëgër, mu ngi dëgëral. Te aussi am beneen coow bi jib muy waxum nucléaire.
Waaw.
Ku ne bombe nucléaire xam nañ jëye yu mën a def. Yàlla mooy tukkil àdduna, waaye am na sax ñu ne bombe nucléaire boobu mën na jege lu tukkil àdduna.
Waaw.
Waaw, loolu tamit musiba la de.
Moom kay ñi sañ a wax nañ jóg wax. Ñi seen kàddu kawe nañ jóg. Sunu njiiti réew yi, njiiti Afrique yi, njiiti Europe yi, nañu jóg wax ak ñoom. Lu ko mooy rek, ku mer ku ne booy xeex mën ngaa jëfandikoo ngànnaay bu ne. Te nag bu fekkoon am na xeex bu ñuy xeeb, xeexu si ndax laak jabaram. Bu fekkoon am na xeex bu ñuy xeeb, xeexu si ndax laak jabaram. Te xeexu si ndax ak jabaram taal na kër. Kon bu ñu wax ne kii moo néew doole, kii moo am doole, adduna si ku fi néew doole amut. Déedéet, ku ci nekk yor nga say ngànnaay. Ku am doole it amut, ndax suñu borom nee na du bàyyi kenn mu ëpp doole ñëpp ci àdduna si. Da ngay ëpp doole kii, ki ëpp la doole rek. Ëppante doole yooyu nag suñ ko dee topp mën naa am lu ñu jural lu jag, te itam loolu baaxul.
Pour tëj pàcc boobu, démb ministre des affaires étrangères dafa convoqué ambassadeur bu Ukraine parce que dañoo woote woon pour ay sénégalais bu bëgg a dem jàppale leen ci xeex wi daal, ñu recruter leen ñu dem. Am na sax nee nañu 36 ndaw yi nga xam ne ni bind woon nañu pour dem. Loolu it noo ko jàngatee? Loolu du musiba sénégalais moom ci loolu?
Xaw cee tiit. Xaw cee tiit. Suñu réew yi léeg-léeg ni ñuy occupé ndaw ñi mooy xaw a des. Te ndaw moom da ngay def ci moom rek mbaa mu def ci yow. Misaal, ndaw da ngay def ci moom rek mbaa mu def ci yow. Sidna Ali daana wax ne man de dinaa gis ndaw sax xëy na mu jël yëfi jàmbur. Waaye gis ngeen région bu ma dégg ndaw jël fa yëfi jàmbur, Maa gouverneur danañ ko layoo. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla dafa bind loxo pour mu liggéey. Bu liggéey lu jàgg day liggéey lu jàggati. Kon ndaw ñi nga xam ne dañoo toog defuñu dara, occupé wuñ leen, liggéey loo wuñ, defuñu leen, buñ gisee loo xam ne jàpp nañ ne buñ ci demee am ci tuut, dañu daal dem kat. Moo waraloon ñu daan war ci géej gi, ñu naan ndaw ñaa ngi ci géej gaa, ndaw ñaa ngi ci nangam. Yooyu lu tiitlu la. Ñu ngi jaajëfal nag ministère bi ndax taxawaay yi ñu ci taxaw am na ci solo lool. Ki nga xam ne moo yor bitim réew ndaw ñi tax xam nga nit bitim réew yi, ñoom tam li ñuy taxaw am na ci solo lool. Waaye buñ xeeb seen taxawaay yu nañ fexe ba xam Sénégal yëpp ak fi ñu toll ak niñ mel, ñu mën di ci jàpp. Waaye fii tam ñu occupé xale yi ba duñ am jotug di dugg ci yu mel noonu, ndax yooyu xaw naa garaaw. Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz, lan nga ñuy dénk tey pour daan?
Li ma lay dénk tey mooy góorgóorlu ci denc soxna. Bu fekkee denc goo dencal. Waaw, ndax ku am 25 at boo dencul at moo romb rek atum tardé la. Ku am 25 ans te dencoo, at mu ñëwati rek Mu ngoog.
déglul bu baax.
At moo romb rek daanaka atum tardé la. Yàlla boo tardé nag, Yàlla bu sama caméraman tardé. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf, ñu daal di gunge sunu xarit Mbisaan, tabarakallahu, daal di dellusiwaat ci jataay bi, incha Allah du yàgg. Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Jërëjëf sunu caméraman ak sunu technicien yeeg tabarakallahu ñëpp rek. Kon nag ñëw nañ ci ñetteelu xaaj bi. Ñoom Malick Sall, ñoom Ibrahima Faye, ñoom Baye As ca Makka ak ñu dem ni ki ñooñu. 77 ngeen di woote, 883 41 83. Ñu ànd ci jotaay bi ci la ci des. 18 heures moo jot, 19 heures lañ ko yëkkate mooy 5. Kon dese nañu as minute. Ñu doon waxtaan ci wooteb mag ñi. Waaw, ku woote nag nga dem ñu wooteb mag ñi. Wax ne mag ñi dañoo amoon stratégie bu am solo boo xam ne ci la ñuy woo ñi ñuy jàngal, ñi ñuy former, ñi ñuy jubbanti. Penc moo ci dem mag ma am na bésam, bés boo xam ne bu sañoon ñam njaboote ñëpp fekk ko ci pencam. Bu ñëwee mu wax ak ñoom, yedd leen, conseiller leen, labiré leen, orienté leen, ñu dem ñibbi. Mag ñëpp a ko amoon. Tey nag fii nu toog noo ngi ci woote.